Papa Ablaye Nar di mag si Thione Seck. Papa Ablaye Nar, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, waa Leral TV, di leen masawu coono bi, ndax li yëpp coono la, waaye nag coono boo xam ne mënta ñàkk la. Waaw, ndax yéen a fi nekkal site yu bari, vraiment di def liggéey bu rafet, vraiment kontaan nañ ci yéen daal, waaw.
Papa Ablaye Nar, sa rakk nga nekkoon ak moom ba Yàlla sunu borom jëlee ko fi, muy Thione Seck. Noo doon nekk ak sa diggante ak Thione Seck?
Non, diggante mag ak rek rek, diggante bu rafet, diggante boo xam ne bii macha Allah neex na lool, parce que moom ci boppam di Thione, lépp loo xam ne waroon na ko sama diggante ak moom, mu ngi ko doon matal, mi ngi ko doon def, di ma jàppale tribord babord, jël kër jox ma, ma dëkk sama njaboot. Waaw, lu ma soxla ci suba ba ngoon mu nga ca. Waaw, lu ma problème bu ma am, moom moo koy faj, moo koy réglé. Waaw, loolu daal la ma doon defal, diggante mag ak rakk daal. Wax dëgg Yàlla, li ko war yëpp daal pare na ci, def na ko ci man, waaw, def na ko ci man.
Wally Ballago Seck def si noo nar a liggéey ak Wally Ballago Seck, nga xam ne ku ne xam na ne xale la boo xam si ni gannaawam yaatu na, mu nekk musique, mu nekk si musique tey, nan nga dundee ak Wally?
Wally day moom doom ju baax la, doom joo xam ne ji dañ koy gërëm di ko sant, du noppi ci di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Ndax nee naa ko sax, yow ñaanal Yàlla bi sax mënta ñàkk, ndax ay kilifa la ñu war nañ laa ñaanal, mais yow yaay ñaanal sa bopp, ndax li ngay def ci famille bi di ko def ci kër gi. Ndax moom avant papaam di gaañu la ñëw ne ma, ne ko papaam: "Papa, lépp lu la war sama papa Ablaye Naar mii, wàcce naa la ko bis ni ko tey, lépp man la war." Mu jël charge yëpp, charge bi mu papaam yoroon ci man yëpp, waalee ko jël di ma ko defal.
Kon fi papaam daan jaar ci mbokk yeeg yëpp, mu ngi fay jaar.
Fu ko raw sax lay jaar, lu ko raw dina def ba raw, def lu raw papaam, ndax xol bee yaatu, macha Allah. Générosité am foo ko natt wees na ko, waaw. Te bëgg na mbokk, bëgg na famille am, bëgg na mbokki ndeyam, bëgg na mbokki baayam, ñëpp la bëgg, waaw, macha Allah.
Lan moo la mës a tuuse si Papa Thione, ci wayam ak ci ay kàddoom?
Waaw, woy bi mu woy sama papa, woy ko sama yaay, ñaari woy yooyu day neex nañ ma lool, ñëpp yëpp nag moom macha Allah. Mais ñaari woy yooyu dafa am sens trop, sa woy sa baay, woy sa yaay, ci ñuy say waajur. Donc vraiment ba ku nekk di waxante naan maa dàq woy sa morom, sama woy moo dàq sa bos. Xam nga loolu tamit dafa am solo, waaw. Sama yaay ak sama papa dañu xëccoo naan ku nekk naan maa dàq sama woy dàq sa bos. Waaw, donc loolu am na solo trop, waaw.
Diggante sunu yaay Kiné Diouf ak Papa Thione, bu mosaane tëggi ba ñëw day toog ak sunu yaay Kiné Diouf, xamul kenn moom sunu yaay ku dul Papa Thione. Tey dem na, sunu Papa Thione bàyyi ko fi, lan nga koy wax?
Non, ki ne moom la ma ko daan wax rek laa koy wax, parce que moom mosul bëgg kenn ku dul Thione. Thione Seck la mos a bëgg ci àddunaam. Boo mosaa ñëw sax di ko wax ni danaan ma carrément: "Man bëgguma kenn, yéen ñëpp bëgguma ci kenn, yéen ñëpp nobuma leen, Thione laa nopp, Thione laa bëgg." Moom loolu la doon waxal boppam vraiment. Moo tax lépp lu mu am ci kër gi rek da ko fee liggéey, dafa liggéeyal Thione Seck ba Thione woy ko woyam wu rëy woowu mu ko woy. Donc ki ne moom macha Allah, chapeau à elle. Donc vraiment di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal fan gu dëgg wér. Xam ne wéet na, ndax moom moo Thione rek moo doon wéttali kaayam ak i doomam. Léegi Thione dem na bàyyi ko fi ak i doomam, donc doom yi ñoo koy wéttali tey. Ku gëm Yàlla la nag, ndax ku gëm Yàlla la, ndax ba Thione demee ba léegi kenn gisu ko ci lenn loo xam ne lii waye di la mbaa leneen. Macha Allah daal, am na dignité, am na personnalité, te mu ngi muñ. Waaw, mi ngi muñal jëkkëram, muñal na jëkkëram ba jëkkëram dëddu ba léegi mi ngi muñ, parce que tey jii jëkkëram newatu fi te moo doon wettalam. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gën ko may mu gën a am xolu muñ, te xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, keneen du Yàlla. Waaw, keneen du Yàlla, waaw. Merci.
Jërëjëf, jërëjëf.